Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu napp dëkk fële ca Kayar daal dinañ daje waxtaan ngir fexe ba seen dundin ak seen nekkin ñu xool naka la ñuy defee ngir mu gën a ñoŋ. Ndaje boobu nag, ki nga xam ne moom mooy jëwriñ guñ dénk wàllu napp gi fii ci réew mi di Alioune Ndoye moo ko teewee woon. Daal dinay rafetlu bu baax li nga xam ne mooy xalaat boobu, ndax jàpp na ne jamono ji dina am kum mën a waxal, dina am kum mën a weccool ci jafe-jafe yi nga xam ne nappkat yi nekk fële ca Kayar dinañ ko am. Loolu nag tax na ñi nga xam ne mooy jigéen ñu ëmb ci mbir moomu, muy kuréel googu, daal dinañ sàkku bu baax ki nga xam ne mooy seen jëwriñ yor wàllu napp gi mu wutal leen ay financement ngir ñu gën a mën a wéyal li nga xam ne mooy seeni activité. Gannaaw loolu, Barthélémy Dias muy maire bi nga xam ne moom lañ fal ci ville de Dakar, gannaaw ba nga xamee ne daal dinay demee li nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi, daal di daan ki nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar sampoon di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag fas yéene nañ ko samp ni ki tey alxamis fële ca ville de Dakar. Moom nag daal dinay invité ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di président de la République Macky Sall ci investiture am boobu noonu. Ci politique la ñuy daal di des ba léegi. Ñi nga xam ne ñooy layal Ousmane Sonko nekk jamono ji maire bu fële ca Ziguinchor daal dinañ sàkku ci ñi nga xam ne ñoo leen defaloon li nga xam ne mooy contrôle judiciaire bi, ñu daal di teggi seen yoxo ci moom, ndax jàpp nañ ne jamono ji lu bees lu mu nekk muy maire bu bees bi nga xam ne daal dina koy nekk, tax na mu am war a am yenn déplacement yoo xam ne da koy amal fépp ci bi réew mi ba ci bitim réew. Ñoom tamit ak ñi nga xam ne ñoo koy layal daal dinañ wax ne li nga xam ne mooy contrôle judiciaire bi amatul njëriñ, ndax ki nga xam ne moom lañ topp maire la te mu ngi ci dëkk bi te amul fenn foo xam ne dina fa mën a daw làqu, gannaaw ba nga xamee ne daal dinañ koy fal ngir mu jiite Ziguinchor. Gannaaw loolu, ñaadu ci actualité internationale bi ak déclaration bi nga xam ne waa France ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñu lay lëkkalool daal dinañ koy def ni ki alxamis, di fësal wala di confirmer li nga xam ne mooy seen jugee fële ca Mali, gannaaw ba nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk jamono ji réewum Mali daal dinañ sàkku ci France ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal di liggéey ñu daal di génnee wala jëlee seen armée bi ni ki foofu noonu. Ñoom nag, gannaaw daje bi nga xam ne amal nañ ko ni ki tey alxamis bi, daal dinañ décider ne loolu bëgg-bëgg boobu nga xam ne waa Mali daal dinañ koy am, dinañ leen ko dafal, parce que gis nañ ne jamono ji li waroon ak li taxoon ñuy def seen mënin foofu ngir xeex terrorisme, gis nañ ne amatul njëriñ, te gis nañ ne engagement bi nga xam ne jaraloon na leen ko waa Mali bëgguñ ko, te ñoom duñ def lu dul fekk ci leen ci seen bëgg-bëgg boobu noonu. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy daal di addu ak gaynde yi jigéen ñi démb ñoo daan Mali 1 bal ci dara. Loolu nag di leen permettre ñu war a qualifier Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne mooy foot féminin. Loolu nag mu ngi am gannaaw ba nga xamee ne Ngenaar Ndiaye daal dinay dugal bii bi buñ tollee ci 75e minute. Ñoom nag match bi daal ni ñu ko yaakaare woon la am, ndax gaynde dañoo ñëw wanewaat seen bopp, fësal ne jamono ji ñoom ñoo teg tànk, te loolu match bi mu ngi amee fële ci stade bu Lat Dior bu Thiès. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.